Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wa lisrah rabbi sadri bi faydi ma in ma'ini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel yépp ci seen site bi ñuy tuddee Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg bi nga xam ne ci lañ nekk di weeru safar, di waajal bis bu màgg boobu nga xam ni bisub Sayxul Xadim la, waaye suñu bis la itam, muy 18 fan ci weeru safar bi nga xam ne sëriñ bi daa waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bi bis bi ñëwee den nag ma ciy sant la Yàlla. Kon bisub sant Yàlla la ci ñetti anam yiñ koy defee, muy sant ak bernde ak jaamu Yàlla. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mbokk yépp, di ñaan Yàlla eggaluñu ci ak jàmm te yokk xéewal te def tawfeex itam ban mën koo màggale ci anam goo xam ni dana gërëm loo borom bi nga xam ne moo na ko sant, te Yàlla def itam yàgg koo fekkee. Bu ko defee niñ koy waajale itam ni ko sëriñ bi santaane, set setal dëkk bi ngir mën cee teeru gan yi, waaye jàng alquran ak xasida, lépp loo xam ne nit ki mën na ko mu def ko ngir fas yéene koo liggéeyale sëriñ bi, fas yéene koo liggéeyale Seexul Xadim, te xam ne loolu itam ci la mën a jëriñu tey ak ëllëg. Dana baax nag bis yu mel ni ba dëgmal see ñu mën cee jàngat dunduk sëriñ bi ak la nga xam ne moo ko may li, ndax li ko may itam mooy sant Yàlla ba xeeb ci cantuk boppam woo ci taalibe yépp, lu ko Yàlla defal la, waaye mooy loo xam ne itam góorgóorlu boppam akuk farloom akuk dogoom lépp moo ko may. Loolu nag bépp taalibe boo xam ne da koo gëm tey roy ci moom, kon war naa jéem a xam doxin woowu ak itam lépp nag ñu teg ko ci xam-xam, nga xam sëriñ bi fi mu jaar ak li nga xam ne moo ko may li mu am nii tey. Ba muy doog a jóg rek dogu ga nga xam ne amoon na ko, ndax dañuy wax ni ñett yi mënta ñàkk ci koo xam ne am na benn objectif bu mu jóg bëgg koo am, muy faw mu am ci ak nammeel, ndax nammeel ga mooy lu koy puus ci mu jóg. Bu ko bëggee itam toog bank ay loxoom du tax mu mën caa jot, waaye faw mu def effort taxarruk boo xam ne mooy tax mu mën caa jot. Waaye bu defee taxarruk ba noppi itam faw mu xam fa mu koy wutee ji. Kon faw nga am ci ak nammeel, am ci ak bëgg, ndax moo lay puus ci nga mën a jóg. Faaw nga jóg itam jéem a jaar ci yoon wa, waaye boo jógee te jaaroo ci yoon wa du tax nga mën caa àgg. Sëriñ bi nag boo xoolee la mu am ñett yooyu yëpp da cee am. Loo tax booy xool tukki bi nga xam tukki woon na ko ci yoonu géej gi mënta ñàkk, ndax dafa am lu mu doon wut loo xam ne ci loolu rek la ko mënoon a amee. Loo tax sax ñu bari dañuy faral di jaawale naa yowmul xaraaj lay màggal, li ñu tuddee safarul xaraaj, waaye nag dafa am nu ko sëriñ bi daa woowee, muy safarul xuruj ak safarul xaraaj. Sëriñ bi nag bis bi nga xamee ni jóg na ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bis boobu lay màggal. Waaye bokkut ak safar gi nga xam ne nag ci la ko suñu borom xamale ne nattu yi jeex na, muy bi ñuy tuddee safarul xaraaj, nga xam ne ci la pajug suñu borom ñëwee ak neexal ba nga xam ne ci la ko defal ci tukkeem boobu. Ndax am na lu mu doon yàgg wu suñu borom xamal ko ni mi ngi ci noon yi, ndax nit yi itam yàgg naa wut dara loo xam ni ca loxol noon yi la ko suñu borom di teg, nga xam ne lu jafee yàgg lay doon. Faaw xeex ak sonn ak jànkuwante ak itiis mooy tax mu mën a jot ci loola. Sëriñ bi li ko suñu borom defal lépp kon ci tukki bi la ko mënoon a amee. Loo tax sax lu jiitu muy dem daana wax ne suñu borom li ma defal, li nga xam ne am naa ko ci tukki bi, dafa mel ni ki damaa mel ni ko yoroon ay sàq lu jiitu ma doon dem ci tukki géej gi, waaye sàq yooyu dara néewu ci. Sàq nag mooy li nga xam ne mag ñi ci lañ daa denc seenu dund, nga xam ne buñ bayee ba noppi lu jëm ci wàllu dugub ak lu ñuy dund lépp ci at mi dañ koy denc ci benn barab. Saa buñ demee dal fay dem dal di sàkk li nga xam ne soxla nañ ko, noonu lañ koy defee ba nawet bi di dellusiwaat. Sëriñ bi nag dama yoroon samay sàq, waaye fekk dara néewu ci, nga xam ni ñëpp ñi ngi ma wër yor seeni këll ak seeni ndab, fekk buñ ko ubbi woon dara du ca nekk. Waaye bi Yàlla dogalee ma dem ci tukkib géej gi ba ñëw nag, ci laa am lu ma def ci sàq yooyu. Moo tax kenn ku nekk itam ndab la nga indi nam toll rek lu toll noonu laa lay defal. Mooy kenn ku nekk sa pas-pas ak sa pësteef nam toll rek lu toll noonu itam ngay mën a am ngir mën koo ciroo ci sëriñ bi. Moom nag ba muy jóg dafa am dogu gu mu amoon, li ñuy tuddee iraadu sadiqa. Ba muy doog a jóg kon dafa am dogu goo xam ni da koo amoon ci li nga xam ne jugoon na doon ko wuti. Ndax Tuubaa gi diirub juróom-ñaari at yi nga xam ni moom la fi am wala boog soriwu ko, ginnaaw bi nga xamee ne jógee na Daaru Salaam ñëw fi ba fi doon yar taalibe yi. Koor gi nga xam ne moom la fi mujj a def nag ci la ko yonente bi alayhi salaatu salaam feeñu ci jàkkee Daaru Xudoos. Sëriñ bi gaaral ko loo xam ne bëgg-bëggam la, te nee na boobu amatul lenn lu doon sama soxla ngir ndax ñi nga xam ne ñoom laa gis ñu dara yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy waa ahlu badar, daraja ji àgg Daraja ji ñu amee mu bëgg a amee daraja jooju, wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ma loolu lu jafe lay doon. Ba tegal ma ay sart yoo xam ni sart yu diis la, yoo xam ni nee na ma sax bari nañu ci jaar waaye dañoo mujj xaddi. Waaye ba nga xamee ni tegal na ko sëriñ bi, lan la ko sëriñ bi tontu? Dañu ko ruu gi xam ma lu mu àttan ak lu mu àttanut, waaye lépp loo xam ni wala boog yaram wi, waaye lépp loo xam ni ruux gi àttan na ko moom yaram wi ak jom joo xam ne dékku na loolu mi ngi fi. Nga xam ni bu dee ñi nga xam ne ñoo koy firi ci arab niñ koy faral di waxee, dañu ko bi anna asmi wa xasmi tasmadu ala kulli ma yataxammaluhu ruuxi. Lépp loo xam ne sama ruuxu àttan na ko, mu ne ko sama yaram ak jom ji nga xam ne moo nekk ci man ak pas-pas bi ma amee mën naa dékku loolu. Te itam ci loolu rek moom la gëmoon, gëm-gëm boobu moom la am, gëm di li muy sàkku mën na ko am. Looloo tax mu dal di jóg dal di wute ci yoon woowee. Kon looloo tax ñu ne tukkib géej gi dafa nekk loo xam ne mëntoon a ñàkk, ndax suñu borom xamal na ko ni li ma lay defal ci la nekk. Looloo tax bi ko Yàlla jàppandalee yoon wi nag ba tax ma mën caa dem, bis ba muy génn ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom xamal ko ni kon ci tukki bi laa lay defal li nga xam ne moom nga bëgg. Loo tax bi nga xamee ne mi ngi màggal bisu safar, wax nañ ni bis ba nga xamee ne ci la njëkk a woote woo sëñ ma Bànji Njaay, jox ko xaalis ni ko di wut ci café ak suukar, ni ko di wut ci ceeb, nga xam ne jox na ko xaalis bu baree bari ak loo xam ni ca la mën a berndee la ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Te ni ko woon da ngeen daa sàkku bis boo xam ne dama leen koy defal muy seen bisu màggal, muy seen bisu feet. Booba nag dama nekkoon ci noonu yi moo tax jàppandiwul, waaye léegi bis bii nga xam ni mooy 18 ci weeru safar, nga xam ne ci la tàmbalee liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën ngeen koo jël def ko muy bisu màggal. Kon bis boobee moom la ñu sëriñ bi di màggalloo, xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Ndax daa wax ni bis bii ci laa génnoon, limité ko itam ni mu ko tuddee noonu, mu nekk 18 ci weeru safar. Waaye lan moo tax mu génn itam da ko illaal, dafa joxe illa bi taxoon mu génn, mu ne li xidmatil muxtaari, mooy ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moo nekkoon sëriñam, nekkoon jëwrinam, nekkoon léppam. Kem ni nga xamee ne ñun dañoo def Sëriñ Tuubaa sunu jëwriñ, def ko muy sunu sëriñ, nga xam dañuy jébbali ci moom fas yéene koo liggéeyal, ndax mooy yoon wi nga xam ne ci lañ mën a àggee ci Yàlla. Nañ xam ne Sëriñ Tuubaa itam noonu la meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa dem ba ci sunu borom, sunu borom xamal ko ne am naa bunt boo xam ne boo bëggee ñëw ci moom, ci moom ngay jaar. Kon nag kooku mooy nekk léppam ba muy àgg ci sunu borom mi nga xam ne ci moom la bëgg a àgg. Loolu tax sëriñ bi sax bindoon na loolu, wax ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li somadi. Nee na Yàlla ci boppam moo ma tegtal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wan ma ko ba dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, boo moo ma womat ba eggale ma ci sunu borom jalla wa ala. Looloo tax itam mu defoon yonente bi léppam, nga xam ne moom la jàppe ki mu waroon a liggéeyal. Looloo tax itam boo xoolee ne axaqu jumlatil wara bi xidmati fi nasmi wan nafsi rasulu rahmati, ki nga xam ne moo gën a yey ci mbindeef yi ngir ma liggéeyal ko, nee na mooy ki nga xam ne mooy yonente bi yërmande di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo taxoon mu defoon ko jëwrinam, wax ni képp koo xam ne am na xel dana xam ne yonente bi laa def muy sama wasila. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Looloo tax fam njëkkee loolu nag di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fam ko njëkke mooy dafa jaayante ak moom. Comme ni nga xamee ne ci yoonu murit niñ ko xamee, sëriñ bi indi ba dara lu bees loo xam ne da koo sos, waaye lépp da koo sof jële ko ci sunna, alkitaabu wa sunna, lépp ci la tegu. Loo tax yoonu murit itam kuy amub sëriñ dañ naa da ngay njëkk a jébbalu ci moom ba noppi doog a wëlbati ko nag di def li ñuy tuddee xidma. Loolu tax moom ba mu jógee bëgg a ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, li mu njëkke mooy dafa jaayante ak moom. Donte yonente bi nekku fi woon nag, waaye xam na ni sun borom may na ko martaba boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koy feeñu di wax ak moom. Am na dogu goo xam ne itam xam ne donte yonente bi néew fi, waaye asamaan si moo ko daa tiim, ci suuf si la daa dox, xam ne li mu bëgg ci yonente bi mën na koo am. Bu wax ni ubaayixul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Tey jii maa ngi biral ne maa ngi jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bi xidmatin la wax, ci fas yéene koo liggéeyal. Tamay ñaan suñu borom mu defal ma ci alwafa, mooy li nga xam ne moom laa jaayante ak moom, li nga xam ne moom laa signé ak moom, li nga xam ne moom laa digalante ak moom, may ñaan ci suñu borom mu matalal ma loolu. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam dogug sëriñ bi moo ko indi. Ba noppi itam kon jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene ànd ak moom di liggéey. Ndax ni nga xamee ne jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku ñëw bëggaan a ànd ak moom ci li nga xam ne suñu borom da koo sant, da nga jaayante ak moom, def li ñuy tuddee almubaayaa. Loolu moo indi inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun. Loolu ba ko suñu borom di wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko jaarale.
Nga xam ne ku ñëw da nga jaayante ak yonente bi ni ko fas yéene na maa ànd ak yow ci li nga xam ne su borom dala cee wooteloo. Bu fekkee da nga maa laaj alal dama la koy jox, bu fekkee da nga laaj bakkan itam dama la koy jox. Ndax booba xeex ak yéefar yi dafa xewoon, nga xam da ngay fas yéene yëkkati kàddug sun borom, waaye fas yéene daanal ak kéefar itam, te loolu mi nga amee ci xeex ak nangoo ñàkk sa bakkan. Yàlla wax ni kon mi ngi jënd ci jullit ñi, li muy jënd ci ñoom mooy seeni alal ak seeni bakkan. Bu ko defee dañuy xeex ci yoonu Yàlla, ñoom itam ñu leen di rey. Bu ko defee kon jullit ñi nag képp koo xam ne nangu naa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaayanteeg moom loolu te dëggal ko, li la sun borom di fayee mooy aljanna. Te ñooñu la sun borom taggaat ginnaaw bi wax ni minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Am na ñoo xam ne dañuy jaayante ak sun borom dañ caa nekk ba niñ fi jógee. Ñooñu nag mu mel ni ki Serigne Touba mii ci la bokk, kenn la ci ñi nga xam ne dafa am luñ jaayante ak sun borom, jaayante ko ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal ko, loola tax mu am tey ji li mu am lépp. Mu mel nag bokk na ci la nga xam doon na ko wut ba muy doog a jóg, mooy na am ci sun borom martaba mu kawe, moo xam ne mboolem jaami Yàlla yi la ñu am ci sun borom muy daraja ju kawe da koy am ci moom. Te loolu bir na itam ci bayit yooyu: sababu xaybati anna Allaha araada an anaali minhu jaaha. Sababu sama tukki bokk na ci ma am ci sun borom daraja ju kawe ju jëkkati ko, te mooy nekk Abdullahi. Te loolu itam li koy may mooy ubudiya, martaba moo xam dafay jaar ci ubudiya. Bu ne ubudiya gu ma sëkk nag mooy jaamu sun borom, jaamu goo xam ni Yàlla la moom da nga ko koy jox te wàcce sa bopp itam ba tolloog maqaami bi nga xam ni jaam foofu la war a toll boroomam. Sëñ Tuubaa ci anam googu la doon jaamoo sun borom ba am ci turu Abdullahi. Loolu nag dañuy wax ne bokk na ci sens yi nga xam ne ku am turu Abdullahi da nga ko am, mooy sun borom da lay musal ci seytaane, nga xam dootu la mënal dara. Ndax Yàlla waxoon na ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Bi Iblis di wax ak moom naa ko sa jaam ñëpp danaa leen beewloo, danaa leen teggiloo yoon wa. Sun borom dañu ko ñi nga xam ne sama dëgg-dëgg jaam lañ, ñooñu amoo benn pouvoir ci ñoom, amoo benn doole ci ñoom. Loolu nag ki nga xam ne moo ko mën a am mooy ki nga xam ne àgg na ci daraja yi dëgg-dëgg ubudiya boobu mooy wax nga xam dana nekk Abdullahi. Ba mel ni Serigne Touba nag bi nga xamee ni jóg na ba tollu Jeewal rek lay wax ne suñu borom sax far na naaguloo Iblis ci man, nga xam ne mënulatuma lenn. Ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Nga xam dafa wax ne tund Jeewal rek bu ma fay toll fekk na suñu borom naaguloo na Iblis ci man, moo xam ni mënatuma mënal dara. Bokk na ci li nga xam da ko doon wut itam mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba am turu xaadimu rasul. Ñu koy faral di wax, dañuy wax xaadimu rasul di wax xaadimu rasul, waaye sëriñ bi nag lu ëpp ci lim daa jëfandikoo daa ko adressé boppam, moom xaadimu rasul la daa wax. Nga xam bu ma sànni bind sax da ngay gis mu bind min abdillahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu nee xaadim mooy ki nga xam ne liggéeykat la, waaye ki nga xam ne liggéey na benn fan sax ma des na koo tuddee xaadim. Waaye xadim nag dañ ko tëgg li ñuy tuddee siixatul mubaalaxa, mooy ki nga xam diirub jamonoom dafa nekk di ko liggéeyal boroomam wala mu liggéeyal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te moom diirub nekkam mësta teqale ko liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu tax ñu tëgg ko siixatul mubaalaxa muy xadim, nga xam ne ko daa liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Moom it ba muy doog a jóg dafa amoon pas-pas boobu, ndax li ma la wax ni maanaam kuy jóg mënta ñàkk moo am iraada, ndax maanaam bëgg-bëgg bi moo lay puus ci nga mën a jóg ngir wuti loola. Tam ba muy doog a jóg rek la daa wax ni nawaytu kawniya abdallahi mumtasilan lil amri taarika nahyin xaysuma xutima. Mu wax ni jóg naa te sama yéene nag mooy nekk Abdullahi, nekk jaamub Yàlla, waaye di ko jaare ci yoon wa itam. Yoon wa mooy lan? Muy fas yéene jëf lépp luy ndigal, di bàyyi lépp loo xam ne tere la, waaye fas yéene nekk itam liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam defal na ko loo xam ne dafa wax ne man itam leen rek laa ko mën a fayee, mooy ngir diima yeesal diineem. Ndax dafa nekkoon mujaddid itam, dafa nekkoon ci pas-pasam ni mujaddid la woon boo xam daa war a leeral yoonu diine, war a leeral itam sunna si nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyeel. Ndax dafay yoon woo xam ne itam léeg-léeg mu bari ñu fiy jaar ñoo xam ne dañuy réeral nit ñi ak di leen jàdduloo, ñuy jaar ci ñett yi. Boo ko defee nag dafay yoon woo xam dafa mel ni que lu fat, wala ba doon rëdd dafa mel ni que rëdd la woo xam dafa effacé. Kon aajana mu jaddit boo xam ne mooy ñëw leeralaat yoon woowu ngir nit ñi mën cee jaar. Mu jàpp ne kon kenn la ci ñi nga xam ne ñoo war a wuutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, war koo doon na itam ngir leeral yoon woowee ba nit ñi mën caa jaar. Loo tax ci kaw ni mu leeralee diine rek da ngay dégg Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ci tagg na jaddada diina fa adha ka annahu qad banaahu. Naa Sëriñ Tuubaa gis nga mu leeral diine ba mu leer naññ ba mel ne sax fan far mooy ki nga xam ne moo tabaxoon diine. Waaye noonu itam la leeralee sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu taala anhu daan ko wax lu bari. Nee na sëriñ bi bi mu ñëwee sosut, waaye dafa sof, daa fekk yoon wi nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon.
Ak i saxaabaam, mu ñëw yeesal yoon wa ba noppi daan di topp leen ma ba jaar ak man fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak ay ñoñam. Te neen yoon woowu nag mooy yoonu jaayante, képp koo xam ne ànd nga ak moom mu jàngal la ci yar ak tërbiya, kon ci yoon woowu la jaaroon. Ci anam googu itam la leeral lu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax liggéeyal na yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne kenn mësu koo liggéeyal. Ndax sëriñ ba muy doog a jóg wax nañ ne Xaadimu rasul ki ko njëkk a tudd ci saxaabatu rasul alayhim salaatu wasalaam, wax nañ ni mooy Anas Ibnu Malik, nga xam ne ku ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mat 10 at la daana ko liggéeyal, moom moo njëkk a tudd Xaadimu rasul. Loo tax sëriñ ba muy doog a jóg maanaam bëgg tur woowu nag mu jël ko moom ko muy turu Xaadimu rasul, la daa ñaan suñu borom naa ko Yàlla na nga yëkkati sama maqaama ba mu toll ni maqaamam Anas moom radiyallahu anhu. Ndax am na ci wenn bay doo xam da cee wax ni waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xassaanin azil xaroni. Naa ko yow sun borom Yàlla na nga def sama maqaamam muy yëkkati ko ba mel ne maqaamam Anas mi nga xam ne ku ñu gërëm loola, waaye nga def sama maqaam muy yëkkati ko itam ba toll ni ki maqaamam ba toll ni ki maqaamam Xassaan, nga xam ne Xassaan ak ko mel ni ki al imaamul Busayri wala Kaab, ñoo ñenn la ci ñi nga xam dañ daa tëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak daa ko liggéeyal. Mu ne ko Yàlla na nga yëkkati sama maqaama nag ba mu toll ni ñoom. Feneen mu dem ba yàgg mu ne surtout xadimal Mustafa misla Anas, far naa sax di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba tolloog moom. Kon da doon Yàlla dem ba mel ni moom. Léegi nag fii mu indi fi li ñuy tuddee misliya, nga xam ne misliya ñaari ñoo xam dañ leen a gam-gam le, maanaam moom lay firi. Bu dem maanaam ba far àgg foofu. Dem na sax ba wax ne fii maanaam ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaawastu Anas, dem na ba far jéggi Anas, mooy far naa ko féete kaw. Ndax moom te loolu itam lu xel nangu la, ndax sëriñ bi boo xoolee ni mu liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wuuteeg ñooñu ne nañ ko daal liggéeyale. Ndax benn kenn ku nekk ba muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci ab dëkkam, mi ngi ci ak njabootam. Te moom sëriñ bi bi muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa sori ay këram, sori ak njabootam, di ko defee ci noonu fa nga xam ne fa la gën a méttee. Te dañuy wax ne liggéey nag fa mu gën a méttee, fa mu gën a taree, foofu da ciy joué. Te ne woon na xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi allazi anhu lmadihu qasiiru. Nee na samay kër tasaaroo na, sama njaboot tasaaroo na, wéet na, te lépp nag li ko waral mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp itam mooy da cee am ndigal, ndax ñooñu itam kenn ku nekk dafa xamoon ne liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari ngëneel la, lu baax la, mu koy liggéeyal ngir di ci wut ngëneel loolu. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nag moom liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk ndigal loo xam day mel ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko sàkk woon ci suñ borom, mu defal ko Sayxul Xadim di jëwrinam. Yonente bi jaaraat ci Sëriñ Tuubaa xamal ko ne loolu ndigal la, mu topp ko nag ngir ndigal loolee. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdillahi. Loolu ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ko, ndax raama rasulullahi min ilahi nee na yonente bi Yàlla bi ci boppam moo sàkku ci suñ borom ngir ma nekk di liggéeykatam. Kon boo xoolee ba tey da cee am ndigal loolu, waaye fam ko defee itam nekk barab ba nga xam dafa gën a metti. Kon loolu rek boo ci sukkandikoo kon da ngay wax ne maanaam looloo tax sëriñ bi liggéeyal bi mu liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa gën a kawe lépp. Looloo tax itam lam doon wut mu am ko ca, ndax dem na ba wax ni raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xasaana. Waaw, nga xam ne kon nee na am naa ngërëmul Yàlla, am lim am ngërëmul Yàlla moo ko may mu nekk Abdullahi. Am naa itam ngërëmul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moo ko may mu nekk xadimu rasul. Waaye ci anam goo xam ne itam nee na moom moo féete kaw ku ñuy tuddee Kaab ak Xasan, te ñoo ñëpp ñu daal liggéeyal yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw ba mu jaayanteeg moom liggéeyal na ko ba am ngërëmam, ba am ci moom martaba moo xam ne kenn mënatu koo am. Radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Nga xam nee na Yàlla gërëm na ma, yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ma, waa Badar itam gërëm nañu ma. Ndax ba nga xamee ni jóg na ngir fas yéene dem ci liggéeyam boobee, am na téere boo xam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ko bind ci alxaybatul baxri yi, maanaam ci tukkib géej gi, dafa wax ne sëriñ ba muy dem dafa tàggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko doxal yoon wi yëpp, naa fexe ba faxasal la ko ba lépp luy lore wala loo xam ne mooy gaañu du dal ci sa kaw. Ndax sëriñ bi ko ne xam ne ni ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon jéem nañ koo faagaagal ay yoon ngir bëgg koo tàggalee bakkanam, waaye nag mënuñu ko ngir da doon dem ci kaaraange ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ni booba sax sun borom ci boppam moo ko booleeg waa ahlu badar, ñi nga xam ne ñoom la doon sàkku ànd ci ñoom. Te sëriñ bi li mu wax itam xaw naa niru loolu bi mu naa wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu xijaab lahu xijaaban maanian min ad darar summa lahu xaalam si la taxsha darar.
Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ci boppam moo ko defal kaaraange goo xam ni wala lu mel ni ko collectif boo xam ne moom moo koy protéger ba nga xam ne lépp luy gaañ du yegsi ci moom. Ba noppi daan ni ko jógal dem ci tukki bi nga xam ni mooy saw yoon te na nga xam ne lépp luy lor du yegsi ci yow. Loolu mooy imsi la taxsha darar, na nga dox te ba ragal benn loraange. Loolu tax sëriñ ba muy doog a jëm nga dégg ko mën a xamitu man yaasimuni mina darar, sant naa Yàlla mi nga xam ne moom ma musal ci lor. Loolu nag ci la dem ci liggéey boobu ba am ci lu mat juróom-ñaari at loo xam ne yoo xam ne la ko manqué lu néew la, wala loo xam ne jigéen a juróom-ñetti at. Loolu nag ci la sëriñ bi demee ba suñ borom defal ko ci loo xam ni ndax weeru safar wi nag nga xam dafa bokk ci ay jagleem, lu ëpp ci lu ko suñ borom defal ci la ko defal. Moom dafay weer woo xam ne wax na ne bu mësaan ñëw nattu yi dafay yokk, dafay gën a tar, dafay gën a metti, ba genn safar goo xam ne toog na di xaar ay nattu suñ borom xamal ko ne liggéey bi jeex na. Nga xam ni kon lam diggi woon ak suñ borom matal na ko. Looloo tax nag Yàlla pay gi nga xam defal na ko itam saa bu weeru safar ñëwee day gën a yokk, day gën a fulu. Te loolu mooy payug suñ borom, moom saa buy ñëw du am natt, rawatina ci la nga xam ne jaamam bu mu gërëm loo defal na ko. Looloo tax nag muy weer woo xam ne sëriñ bi ci lay sant suñ borom, waaye ci la woote itam ngir ñu sant la ko ci Yàlla. Mooy loo xam ne lu ci waaye def rek day mel ni boppam la ko defal. Ndax sëriñ bi bis boobu ñu lay wax nga xam ne ci la ko njëkk a màggal, boobu nag mi ngi ci 1921, mi ngi tolloog 1939 ci weeru gàddaay gi. Moom la tollool ci ati gàddaay gi ci njaareem. Bi mu wootee bokk na ci la nga xam ne moom la leen wax mooy bi nga xamee ne mi ngi defarloo ay bernde, c'est bi nga xamee ne mi ngi defarloo ay bernde. Wax na ne bokk na ci la mu waxoon ne képp koo xam ni def na ci dara loo xam ne dafa tolloog la man-manam man ëllëg bis ba nga xamee ne suñu borom ci la may fay la may jox, boobaa ki nga xam ne doon na ma ci liggéeyal ma kem kàttanam, boobaa kenn du ko ëppale ci pay googu. Maanaam li ma suñu borom defal ëllëg daal mag yow ñoo koy bokk. Boobu nag daa waxoon ne lépp loo xam ne waaye mën na ko na ko def, te bu mu ci xeeb dara wala muy naw dara, li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, ndax am na koo xam ne xëy na man-manam bëriwut, xëy na ginaar wala lu tolloog moom lay man, waaye am na koo xam ne itam man-manam xëy na ëpp na loolu, dem na ba ci nag wala dem na ba ci gëléem, mu ne ki nga xam ne moo ci man loolu itam na ko ci def te bu mu ko naw, ndax ëllëg la nga xam ne moom la ciy amee mooy ëpp loolu, mooy fulu loolu. Bu ko defee nag kon muy bis boo xam dañ cee war a santale Serigne Touba boroomam, waaye ci anami sant yépp itam niñ koy waxee mooy bernde, mooy jaamu ak bernde ak sant Yàlla. Bu ko defee nag nga xamee ni sëriñ bi lam doon defal suñ boroom da ca àndoon ak muñ gu ma sëkk, lépp la nga xam ne moo ko war diggante mu boroomam mu jëm koo matal. Te sëriñ bi loolu la ñu sant, kon ñu itam nañ fexe ba li nga xam ne moo war suñu diggante ak suñu borom ñu jéem koo matal, te itam di liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax lépp loo xam ne itam taalibe bi mu ngi koy am bokk na ci la koy mooy liggéeyal sëriñ bi. Ndax liggéey bi itam da koy joxoon dara ju ci kawe, bañ na ko ba daal séddale murid yi nga xam ne ñoo aju ci moom, ba cee wax day am taalibe boo xam ni dafa aju ci man di boole di jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal, ak koo xam ne xëy na day woote ne dafa aju ci man waaye day jaamu Yàlla te du ma liggéeyal, ak koo xam dafa aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu Yàlla. Bu ko defee nag kon loolu ba tey dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam liggéeyal sëriñ bi mooy lan ak itam ci gan anam lañ ko war a defee. Ndax lépp lu am liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko may, kon nañu xam ñu itam lépp luñ am ci moom rek liggéeyal ko mooy tax ñu mën koo am. Bu ko defee ñu bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoo gën nag, te taalibe ba gën bu ko sëriñ bi di wax dafa wax ne mooy ki nga xam ni dafa aju ci man ba noppi boole di jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal, ndax mooy ki nga xam deesu ko xisaab tey deesu ko xisaab ëllëg. Ki nga xam nag dafa aju ci man ba noppi di jaamu Yàlla rek te du ma liggéeyal, nee na ko koom des na ko xisaab fii ci àddina, ndax Yàlla boo ko jaamuwul itam mu jëflante ko yow ak koo mën a liggéeyal. Ki ci topp nag mooy taalibe bi nga xam ne moom du jaamu Yàlla du ma liggéeyal, nee na kooku mi ngi ci fen wu leer naññ. Ki nga xam nag dafay boole moom di ma liggéeyal rek te du jaamu Yàlla, nee na ko ki nga xam dafay jaamu Yàlla képp te du ma liggéeyal, nee na kooku mi ngi ci fen wu nëbb. Te nekk ci li gën a leer nag dafa gën a leer, te li nga xam ne moo gën a leer te gën itam mooy ki nga xam ni Yàlla defal na ko loo xam deesu ko xisaab fii, deefu ko xisaab ëllëg, te loolu mooy ki nga xam dafay jaamu Yàlla di liggéey Serigne Touba. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu, ñu nekk ci ñi nga xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi da koo digle suba ngoon dañ cee nekk. Te bis bi itam da cee rawate nag, da cee bokk ci bis yi nga xam ne lépp lu nit ki di fàggu mën na ko cee am. Sëriñ Saalihu daan na ko wax, maanaam di soreele ñaar ñi nga xam ne kii da koy ki nga xam ne maanaam da koy fonk ak ki nga xam ne fonk ko. Daana wax ne ñaar ñi nga xam ne ñoo daje ci màggal, kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk, ka nga xam ne mooy fonk màggal gi du deñ di gis la mu tiime ka nga xam ne moo ko dul fonk ba faaw. Kon nit ki nam ko fonkee ak nam koy màggale ak na muy sonne ci ay ganam ak na muy sonne ci bisu màggal gi da koy rawee keneen ku dul moom.
Ndax na nga ciy sonne ak di ko màggale ak itam di ci wane pëseef rek, loolu mooy fonk yi nga xam ne yaa ngi ko fonk bis bi. Bu ko defee ci loolu nga koy firndeele, nga xam ne képp koo xam ni yaa ko gën a fonk, yaa ko ci gën a ëpp noo màggale, na nga xam ne boobaa yaa koy ëpp tawfeex ci loola. Kon bu ko defee loolu dafa doon boo xam ne rek loo xam ne rek dañ ko doon ubbee maanaam ci màggal gi mu di ab tënk. Xanaa dañ dellusiwaat beneen yoon ci ak gën a yaatal lu jëm ci wàllu googu. Ñu ngi ñaan suñu borom àggali ñu ci bis bi ak jàmm te yàgg koo fekk saa bu ñëwee itam ñu defe ko ci anam goo xam dana gërëm loo borom. Di sant bu baax a baax waa Alxadimiya TV ñi nga xam ñoom lañ ci doon àndal. Jërë ngeen jëf, wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.